Mariam demam daf ñuy fàttali la Mutanabbi doon jaale benn buur ci benn jigéenam ne walaw kaana nisaau kama faqadna la fuddilati nisaau ala rijaali. Dafa wax ne bu fekkoon ne jigéen ñëpp dañoo mel ni jigéen ji ñàkk, kon ñi jàpp ne jigéen moo gën góor. Jigéen ju mel noonu la ñàkk muy Seyda Mariama, xam ne dundam yëpp ci alquran la ko def, dundam yëpp ci yaraate ci la ko def, dundam yëpp ci dundale ngir Yàlla ci la ko def, dundam yëpp ci def lu baax ak fàggu lu baax ak jàngal nit ñi ñi am jom. Waaye li nga xam ne mooy gën a marqué koo xam mooy itte ji nga xam ne nii moom la ko Yàlla joxoon, itte joo xam ne doj du taxaw ci kanamam. Seyda Mariam xamutoon ci dictionnaire am, mujamam amutoon baati mustahil, maanaam mënta am, loolu amutoon ci dictionnaire am. Gëm Yàlla, gëm boo xam ne boo àndee ak moom li muy njëkk a tajriba ci yow loolu la. 83 dama ànd ak moom ñi fekkante Nigeria, maa ngi ñëw vacances, mu war a dem umra, mu ngi amee visa, moo ngi ñim ànd ak ñëpp. Mu ne ma xanaa yow bëggoo dem umra? Ma ne ko ankay bëgg naa dem umra kay, waaye aw ma visa. Mu ne ma xay yow xanaa gëmoo sa ñaan yi? Ma ne ko bu fekkee loolu la danaa dem. Man ak Munzir billet rek lañ jënd, téye suñ kurus, dugg nañ ci avion bi kënu wàcc Saoudia, comme kuy dugg sa néeg noonu lañ fa duggee. Te loolu yëpp baat bi ma waxoon rek, xanaa gëmoo sa ñaan yi, moo baat boobu moo def loolu. Jigéen ju barke la, doy na ci barke, mooy alquran, mooy jëmmi barke, te moom dund bi alquran la ko def. Ku am gan danga ko teral, moom kuy teralaate gan la, waaye li muy njëkk a teralee ganam mooy oo benn xale ne ko kaay nga jàng alquran. Loolu moom la nekkee ci këram, moom la nekkee ci tukki, te terewut këram lim do daara alquran. Jigéen jum yar nga nekk jigéen comme jigéen ñi, mën a téye kër, mën a togg, mën a def yu baax yëpp, te du tere nga nekk jàngkat. Kooku ku yaatu koo xam ne xolam xajoo na ñëpp. Waaw, nit dana dox ba ci kanam rek ñëw tegal ko doomam, te tegal ko sa doom te doo wax ak moom, dem ba àgg bind ko leetar, mu xam ne kii doomi diw la, mu téye ko garde ko. Ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu la, ndax lii yëpp ci jeexi ci mbëggeeli Cheikh Ibrahim la ak yaram ak barkeem ak ñaanam. Waaye itam ku baay bëggoon la. Démb maa ngi tari leetar bu ko baay bindoon di wax ne mu ngi jëm ci koo xam ne suma dogit la, waaye sama soppe la. Maa ngi koy nuyu, yónnee nuyoo ca Paris. Waaye lu tax duma wax ne sama soppe la, te moom muy sama soppe, di jabari sama soppe muy Baay Alaaji Omar Kan, di doomi sama soppe muy yaayam Seyda yaa Afsar, waaye di doomi samay di yaayi samay soppe. Kon li ko wër yëpp soppe la pour Baay. Ñun nag Yàlla daf ñoo defaloon jagloo guñ am ci moom, gannaaw buñ nekkee doomam, nekk goroom, nekk xaritam, xarit boo xam ne bu dëgër la, loo xam ne li ma dund ak moom yëpp masta am bés boo xam ne mas naa wax ne bu Seyda defoon nangam, waaye moom it masuma am bés boo xam ne wax ne ma boo defoon nangam. Te loolu may ak Yàlla la. Dem na tey waaye demut, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ida maata Ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomi aadama bu génnee àddina jëfam yépp dana taxaw ba mu des ku bàyyi sarax suy wéy ñu koy jëriñoo. Ku nekk xam na tey jii lam école ba mu bàyyi, daara yi mu bàyyi, njëriñ yi mu bàyyi, doomi aadama di ko jëriñoo, loolu yëpp sarax suy wéy la loo xam ne nii dafay versé ci kontam. Nga bàyyi xam-xam bu ñuy jëriñoo, alquran jim jàngale, ñi ko jàngal, ñim yar, ñim jàngal xam-xam, ñi wër di ko jàngale ci àddina lépp. Ba tey loolu dafay nekk continuité boo xam ne nii pour dundam. Aw waladin saalih yad'u la, doom ju baax mu koy ñaanal Yàlla. Yàlla may na ko ay doom yu baax, ay góor ak i jigéen, waaye doomi roxo yi ak doomi deret ji yëpp. Kon mu ngi dem, waaye li tax nit waroon a dund loolu moom def na ko ci àddina. Ku bëgg Yàlla la, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waxtu bu ma ko tàgguwaan maa ngi dem umra, li muy njëkk a wax ñaanal ma ma demaat. Waaw, waxtu bu nekk xelam mu ngi aju ci li nga xam ne moom la doon muy Mawlana Cheikh. Waaye ku bëgg taalibe Baay yàgg sonn ci ñoom. Cheikh Jibrima ñu bëri xamuñ ko, ci bind yi Baay rek lañ koy gis. Ci ñi fi njëkk a ñëw la. Ba mu ñëwee Sénégal ba dem ba muy bind fàttalikoom, dafa wax ne ba ñëwee Dakar doomi Baay ji ñuy wax Seyda Mariam moo ñu dalal, waaye jigéen la joo xam ne itteem ëpp na ittey góor ñi. Loolu wax jooju waxi 70 ans la ci gannaaw, maanaam kon boobu wala 60 ans ca gannaaw, nga xam ne boobu maanaam ndaw la, waaye moog itte jooju ñoo ànd ba dem. L'islam bi yëpp ñoo ko ñàkk, waaye l'humanité yëpp ñoo ko ñàkk, ndax amoon na yaatu gi nga xam ne mooy yaatu Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy mbaax bu xasee ba am ñëpp ci xaj. Lu ñëpp xajul rek tuddagut mbaax. Loo xam ne say xarit rek a ci xaj tuddagut mbaax, say mbokk rek a ci xaj tuddagut mbaax, say dëkkandoo rek a ci xaj tuddagut mbaax, sa mbokk julli rek ñoo ci xaj tuddagut mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mënu leen a xajal nit ñëpp ci seen alal, waaye mën ngeen a yaatal nit ñëpp ci seen jikko ji yaatu, seen jikko ji baax. Moom amoon na jikko joo xam ne ñëpp xajoon nañ ci. Loolu nag bokkoon na ci li nga xam ne moom moo doon luy xaj ci nit ñi pour ñëw ci moom, te ko xam rek dootoo bugg a tàggale koog moom. Yal nañu ko Yàlla fayal, Yàlla dëkkale koog Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yal nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne lii yëpp barke la ci barkeem yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon ñu ngi dañ koy gërëm bu baax.